Yo salaam les patriotes. Ay mag yoo xam ne 1 2 3 ñu ne dañu maa nax, dañu maa induit en erreur. Ñoom ñooy toog ci plateau yi naan dañuy conscientiser askan bi, dañuy jéem a yee askan bi, dañuy jéem a won askan bi que président Sonko baaxul. Ñoo xam ne seen xel yi dara new si. 1 2 3 ñu ne dañu maa nax. Abdou Karim yi ngi wër di jégalu ne dañ ko nax, li mu doon xeex yëpp dañ ko nax. Kooku war nag jéem a yee askan bi naan daf koy woon yoon bu baax. Saa waay moom tàmm na lii, wax lu dul dëgg ba feli collee mu génn naan damaa juum. Ñii am nañ droit toog ci plateau yi naan dañuy wax ñii.
Ay fen nga war a bàyyi, baal ci caaxaan yi ci nga nekk, ci ay caaxaan dongu ci nga tënku, bàyyil fen. Ousmane Sonko moom ngeen bañ ba toog ci télé yi di fen guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Sa fen yi ngay bàyyi. Ab journaliste du yambar, du tayel, wota tëdd di nelaw di fen, di wax lu mu xamul. Gis nañ ko mu génn naan mi ngi jéggalu, daa def erreur, waaye gis na ne kooku nekkul woon ci listu ndawi askan wi. Mais sëñ bi, mën ngaa toog ci ab télé fenal benn waay, fenal jàmbaar, fenal ko ba àdduna bépp yëg ne da nga koo fenal, te li ngay wax amoo, xamoo ci dara, ay tappale ci nga nekk, génnaat di jéggalu naan dañ koo indi un erreur, mi ngi jéggalu, kuy wax moom mooy juum. Ci sa fen yi nga nekk ci nga war a bàyyi. Juumoo, ci ay fen ci nga bëgg a tënku. El Malick tëjoon na la, danañ la tëjaat, parce que kii comme génn nga di jéggal, mën naa am dina la baal, mais danañ la tëjaat parce que da nga mën a fen, ci ay tappale ci nga ne. Ousmane Sonko moom nga bañ, waaju baax moo tax nga génn rek di fen. Arrêteel sa fen yi. Journaliste du yambat, du tayal. Dem leen ngay gëstu ji, wute information bala ngeen a wax, mais bañ kenn rek teg ci télé guddeeg bëccëg di fen, ci ay caaxaan dong ci nga tënku. Su ma doon waaj ba léegi du ma bàyyi. Yaa ngi génn di jéggul, mais ci ay caaxaan dong ci nga tënku, sawaay.
Bassirou Fofana, li gën a métti mooy fen ci saw kanam askan. Te Bassirou Fofana, fen nga publiquement ba askan wi yëpp xam ne yow da ngaa fen. Moo tax tey gis nañ yaa ngi génn di victimiser: non, lee dañ maa induire en erreur, damaa def erreur, li ma wax ni fii dëgg la, waaye lee dama ciy juum. Sa téléphone lu mu lay jëriñ? Nouvelle technologie bi mu avancé, doo tappe nga xool. Ab journaliste, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, loolu la la Alxuraan wax. Bu la xibaar ñëwalatee, saytul balaa nga ko génne. En tant que journaliste, bu ñu naan que journaliste de haut niveau la, da ngay wax léegi gone, parce que fi amagul 3 ans, génneel la ay fen ne la lii kat yaa ko fen, Bachir, lii du dëgg. Mais loolu gàcce la, grand. Bul me xanaa yow waroo mel ni Abdou Karim Gueye wala waroo mel ni Ameth Ndoye mi nga xamante ni ñoom dañoo fen a fen ba rasé, maanaam seen pion yee doxatul, seen engrenage moo doxatul, pion yi nga xamante ni moom mooy tourner moo doxatul, parce que dañoo fen ba rasé. Yow it Bassirou Fofana, nga bëgg a fen a fen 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 ba tolloog ñii, yaa ngi décrédibiliser sa bopp de. Nit mooy may crédibilité boppam. Bassirou Fofana, fen nga ba nit ñi léegi joxatuñ la dayo bi ñu la waroon a jox. Il faut ngeen respecté seen bopp, di wax dëgg. Nit am nga sañ-sañu opposé, te ñun liñ leen di xaar mooy ngeen opposé Ousmane Sonko, mais boo koy opposé, opposé ko ci dëgg. Booy wax, waxal dëgg. Dëgg alalu Yàlla, alxaqu min rabbika, dëgg dëgg Yàlla la. Amul ma sàmm muumul, ma demb muumul. Boo waxee, nit ñi xam ne li nga wax dëgg la, dañuy ànd ak yow ci sa dëgg. Mais Bassirou Fofana, ci sa table bi nga toog di def émission, di wax li ngay wax, ci la la gone Pastef yi génneel ay vaar ne da ngay fen. Mu ngi nii. Yéen, yow Bachir, xanaa loo bokk ak maire ba ca Torenza? Non, Ameth Ndoye, yéen lu ngeen bokk ak maire ba ca Torenza? Mais man, est-ce que yéen ay nit ngeen? Yéen ngi wax di fen, te xanaa yéen pare wu leen am ay jàpp leen ne seen njaboot suba dañuy màgg di dundandoo Sénégalais yi ci kaw bi nii. Bàyyi yeewu leen, jéem a respecté seen bopp, xam ne on est en 21e siècle. Ku fi fen ci tàngoor ba la ñuy génne lii ay fen la. Mu ngi nii. Dara gën a ñaaw ab journaliste bu toll ni Bassirou Fofana nee na yooyu yaay day wax ci espace public bi entrée, te la muy wax ay fen lay doon. Loolu gàcce. Beneen bi mooy seen njaatige yooyu di waa Corée la xawma, te Mamour Ibra Kane jiite ko, Maïmouna Ndour Faye di leen jigéenal, maître Bamba Cissé wala Ajaratu Yacine Fall, ñooñu dañ leen a waroon a convoqué, ñu ñëw, ñu jël ay xiir labbali leen bañ dugg boîte vocale. Naka lay réew mu mel ni Sénégal, ab nit ku mel ni Madiambal Diagne sàcc alalu askan wi ba pare daw, Ñu dóor ko mandat d'arrêt, jàpp ak njabootam ñi nga xam ne dañoo impliqué woon ci dossier boobu, dóor leen ci kaso gi. Ñoom ñuy jóg di ko plaider en tant que ay journaliste. Da doon yoon état actuel bi jàpp leen, ñu indi leen. Sénégalais bu ne am ci ñoom ñaari yar, commençant par Mamadou Ibra Kane ak Soxna si Ndour, parce que dañoo bokk ci li yàq Sénégal. Ñoom ñun am nañ ci part.
Tout le monde veut la reddition des comptes, ñëpp a ko bëgg, mais ce que les gens ne veulent pas, te loolu laa xam ni man ak Abdou Karim ñoo ciy d'accord, on ne veut pas d'une reddition des comptes sélective.
Ok.
Voilà, on ne veut pas d'une reddition des comptes kii nii. Gis nga, président CENTIF bii moo toppoon ci Ousmane Sonko ci élection législative yu 2017 si liste ndaw askan wi, parce que moom MRDS la bokkoon. Il était même le trésorier du MRDS. Il était dans le bureau politique du MRDS ba bañ koy fal CENTIF.
Ziar naa leen yéen ñëpp di xool si lu ngeen nekk. Gis ngeen vidéo boobu, yéen a ko gisandoo. C'est juste un extrait d'une partie de mon intervention bu amoon vendredi dernier à l'émission Ndoumbelane sur la Sen TV. Ci émission bi maa ngi wax naan président CENTIF dafa bokkoon ci liste électorale en 2017. Maintenant nag, bon, ba may wax ci CENTIF et de sa composition, j'ai dit que benn, président CENTIF membre MRDS la woon, loolu lu am la. Deuxièmement, il était trésorier MRDS, loolu lu am la. Dafa bokkoon ci coalition Ndaw Askan Wi, loolu lu am la. Mais malheureusement bokkul woon ci liste électorale 2017. Donc liste bu ñu woon bokk ci. Et maintenant, comme nous avons été induits en erreur dans l'information qu'on nous a donnée, moo tax nag dañuy taxaw, bu ñu juumee ci information, dañuy taxaw ne dañoo juum ci information bi, parce que kuy wax mooy juum. Moo tax on est revenu pour dire que président CENTIF bokkul woon ci liste ndaw askan wi, mais tout le reste des autres informations, elles restent valables. Donc ngeen xamee ko noonu. C'est pourquoi on fait cette vidéo, ku nekk comprendre, ku nekk xam ni ñun ñi nekk ci médias yi, nous n'avons pas la science infuse, nous n'avons pas le monopole de la vérité. On peut se tromper, mais généralement, pour mon cas, man sama bopp laa am, xaw ma keneen, quand je me trompe, c'est de bonne foi, ce n'est pas dans l'intention d'être de mauvaise foi ou de nuire.
Salaam ak salaam ju ànd ak salaam. Lundi Moubarak, cher patriote. Le menteur Fofana nee na dañ ko induire en erreur quoi ci li mu waxoon, li wax ni président CENTIF ci ndawi askan wi la bokkoon. Nee na loolu moom day duul, nangu na quoi. Xam naa dafa sentir ni rek plainte bi dugg na. Xam nga kul naa nag système bi dañ ko fes del de lu jëm si ñoom dañ koy teel a yëg quoi. Loolu moo xam naa ko si ñoom. Su wala maar di soriwul azumel rek. Man tant que waxoo Sénégalais yi que demoon nga élection locale am 15 voix Vélingara rek, sa courage dama ciy douter quoi. Dellu seen TV nga ne leen dama doon duul. Journaliste kay lan lañ wax? Dañuy da ngay collecter, vérifier et diviser. Yow xanaa bu ñu la joxee information ci surtout ci liste élection législative, au moins li nga war a njëkk a xam mooy góor moom jigéen na ci topp, parité au moins. Li ngay ñàkk-ñàkk xam-xam, xanaa loolu sax xam nga ko. Ñoom dañuy toog ci plateau bi rek, benn waay sànni leen benn SMS rek ñu yuuxu. Noonu lañ fi defoon benn jour, ñuy def émission direct, benn waay dóor leen benn message suuf ne leen Daouda Ngom nijaayu Sonko la, mu Xadi Ngom ñoo bokk ndey ak baay, parce que Ngom ji rek daal di waaj daal di koy wax directement. Omar Sow daal di confirmer ne nijaayam la. Népotisme jeex na Sénégal ba Seydina Ousmane mënulee dem tànn Jomaay rek diggante Casamance ak Njagañaaw rek ci ngay xamee ne ñun nekkuñu ci yooyu. Dem leen dallu ji. Bu loolu jàllee nag, diaspora bond bi ma ngay def effet de 300 milliards lañ doon xalaat, am nañ 450 milliards. Ñi ngi doon xalaat taux de participation bu toll ci 80 %, mais dem nañ ba 50 %. Loolu mooy sénégalais yi moom xam nañ ni réew mi ñoo ko moom te ñoo koy defar te dinañ ko defar incha allahu rabbi. Dara mënuñoo empêcher ñu réussir ci kàttanu Yàlla.
Basir Fofana mii, MC Bala tëjàpp activiste Fofana mii ñuy wax journaliste la, ku ko gën a ñime Yàlla amut. Te man dama gëm ni du journaliste, parce que yow mënoo fi toog ci télé, ñëpp di la seetaan, nga ni président CENTIF bii fi nekk ci élection législative yi 2017 yi, liste bi Ousmane Sonko bokkoon, moom moo nekkoon deuxième position, moo toppoon ci Ousmane Sonko. Déjà yow da nga indi loolu pour traiter ko comme politicien boo xamee ni moo Ousmane Sonko nii la ñu def di manipuler ci loo xamee ni yow mi ko wax sax leer na la ni li ngay wax du dëgg. Yow leer na la ni li ngay wax du dëgg, mais il faut nga jëm ko indi ci pénc mi pour manipuler quoi, ci ku ñuy wax ni journaliste nga. Après ñu indi la preuve yi, nga génn noo yaa ngi jéggalu.
Ci lu yomb quoi, xool lu yomb loolu. Nit yow nga taqal nit, nga taqal ko, sosal ko ci ay fen képp, sosal ko quoi. Ñu woon la rek nga taxaw ni maa ngi jéggalu, te yow mi koy wax, bi nga koy wax yow mu leer la ni li ngay wax du dëgg. Yow leer na la ni li ngay wax du dëgg. Du ne dafa am loo xamee ni kenn waru ko seetaan ci réew mi muy dox. Parce que su fekkee ni da ngay indi xalaat bu ñu nit waxee lu dul dëgg, ñu woo ko ñu noo nangam ak nangam, loolu amu fii. Parce que ñii taxaw pour yàq li ñuy wax, ñoom ñi koy wax ñoo gën a xam ñi koy wax ni li ñuy wax du dëgg. Mais nañu ko wax rek parce que jàpp na ni suñu ko waxee du mujj fenn te dina dugg ci nopp sénégalais yi. Kese moo leen ci intéressé, kese moo leen ci intéressé. Affaire sax ngeen bëgg a taxaw ni ay journaliste ngeen quoi, te xamu leen dara, dara ngeen xamul lu dul jaxaseeg yàq ak fen képp. Ñi mel ni yow nag ñoo tax may wax, journaliste yi mel ni yow ñoo tax may wax. Am na si journaliste yu ay bàyyi leen seen caaxaan yi waay.
Salaam salaam les patriotes, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw rek Bachir, Bachir bi toog Ndoumbelane, man yow laay waxal quoi. Bachir, yaakaar naa ne yow buñ la magulee magooñu, kon gënoo ñoo xam li xew ci réew mi, gën ñoo xam ni réew mi di doxee. Naa féq nag mënta weesu tudd gouvernement yi fi weesu ne mosuñoo topp kenn, bañ réew mi. Ay nit ñu dénk leen suñu réew, ñu gouverner ba jeexal pendant 12 ans, ñu nekk fa jeexal, ñu ne waruñu leen laaj liñ leen dénkoon ak naka lañ sàmmee alalu askan wi. Ngeen ne waruñu ko laaj. Ku ñu jàpp ngeen ne waruñu ko jàpp, teguñu ko ci yoon. Mais xanaa yéen da ngeen xam ñun lu ñu xamul yéen ci réew mi. Bu dee ay enquêteur ngeen yéen, bu dee yéen a jiite police wala gendarmerie wala ñi ñu jox liggéey bi ñuy saytu ñooñu, yéen yéen a leen ko dàq, dinañu jaaxal la. Basir ni day maandu réew ab Abdou Diouf fi la ñu fekk, Ablaye Wade fi la ñu fekk. Ablaye Wade bëggoon na fi topp Abdou Diouf, ñu ne Serigne see ñaan ñu bàyyi leen. Macky Sall ñëw topp Ablaye Wade, toppul Ablaye Wade, mais daf ko topp carrément ndax doomam la topp. Ñaata ministre am la topp? Benn ministre moo si jot a dem, muy Karim. Kon boo nee topp Macky Sall toppul ñi fi jóge, waxoo dëgg. Soxor nag moo leen jàpp ak iñaan ak bon ak bañ réew mi. Mais wallaahi réew mi képp kuñ ko dénk ba si ñii toog, ku fi jóge dinañ la laaj naka nga sàmmee woon alalu askan wi. Mais lan ngeen bëgg? Man daal xaw ma lan moo tax nit ki daal soxor soxor goo xamante ne daal man jaaxle jaaxle naa daal. Xanaa Firaaw na sax soxoreewul woon nii. Mais bàyyi leen seen iñaan gi ngeen nekkee. Réew mi liñ fi war a defar dafa bari. Ay nit ñëw toog ne dañ koy defar, ngeen ne déet, du ci dal. Mais réew mi saawaay, réew mi dafa metti. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, gën a leen ñoo xam réew mi, maandu leen.
Sonko ci liste.
Ah bon?
Oui.
Liste pour mu dem législatif.
Voilà.
Liste bi, parti bi njëkk accepté Ousmane Sonko doo ci liste.
Exactement. MRDS.
Ñoom ñaar ñoo toppante woon.
Voilà.
C'est-à-dire c'est des amis, ñoo bokk impôt domaine.
Exactement.
C'est-à-dire en réalité ñun li ñu doon xeex.
Waaye mais gars yi, lu tax duñu wax yi ngeen di
Mais yii nii, c'est que lii il faut sénégalais xam ko.
Yii, mais yii dafa absolument am solo.
Léegi nag xam nga magistrat yi, Gis nga magistrat yi, xam nga magistrat yi daf ci bari ñoo xam dañoo am fulla. Waxuma ñëpp nag, am na si ñoo xam ne peut-être moom seen bopp mënuñ si dara, mais am na ñoo xam ni kenn moomu leen. Te xam nga corps de contrôle yi, magistrat yi lu leer, magistrat lu leer nga koy wax. Lu leer nga koy wax. Moo tax gis ñuy dissoudre ay OFNAC ak di def si yenn affaire, nekk ci Assemblée nationale di lijjanti lu dissoudre OFNAC. Moo tax li grand bi di wax ni ñoom leen intéressé, ñi ngi koy def ci parlement bi. Mais en réalité tey képp ku ñuy topp, c'est-à-dire li grave ci rapport CENTIF mooy CENTIF bu cité Abdou Karim Gueye, direct mandat de dépôt. Amul xaaral ma réfléchir.
Mais kon fo poste boobu kon.
Waaw, léegi man poste man su ma jëlee Man Abdou Karim su ma jëlee man.
man sax teg fa un magistrat.
Moo taal sama xarit la, ah man ma ñëw jël pouvoir bi, wax moo taal teg ko ci jël seket bi teg ko si bopp CENTIF, mu nekk président, nekk politicien, nekk sama waay.
Ñu yàgg nekk ci opposition bi, am suñu kii, ma ñëw di xool ñuy ku ñu neex ñu tànn ko, tëj ko ba pare, xool di saytu ba mu neex ñu, balaa ñuy comprendre, balaa ñu naan def naan deful, mu def 6 mois ci kaso bi. En réalité mu bool nga mu nekk une pierre deux coups, nga naxee ko mouton yi nga xam ne war nga leen ni non, damay arrêté wu, dama koy arrêté diw, damay arrêté diw, nekk ci geste boobu noonu. Ba pare nga réglé, def sa règlement de compte bopp yow.